Asalaamaaleykum mbokku turfis yi, asalaamaaleykum mbokku Thiès Prestige. Di nuyu askan bi yëpp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bu baax a baax, di gërëm suñu directeur général Papa Doumbia, parce que lii lépp moom la. Di nuyu suma réalisateur Adama, talibé sëñ Babacar Sy boobu, ak Modou ak El Hadj. Son bi bu ko déggee moom moo tax. Di leen wax dañoo def événement bu mag, muy open, muy Grand Prix Renaissance africaine. Ñu amee gan nag, ay fas yu jóge Niger, fas yu jóge Burkina Faso ak fas yu jóge Mali. Ki ma dalal tey jii, soo xoolee moom mooy le président de organisation de 100% Cuuj. Ñoom ñooy organisé incha Allah rabbi dimanche bi 30 incha Allah rabbi. Waaye samedi 30, samedi le 20, le 28 bi dañuy am soirée gala fee sa Ngor Jaaraama. Wally Seck moo ko animé, sur invitation lay nekk incha Allah. Bu ñu demee le 29 bi dañuy dem Mbaaw, tëb tëbal équitation la ñuy def incha Allah rabbi ak si Pape Seck foofu. Dimanche incha Allah rabbi encore ñu ñëwaat si course bi, muy mu doon sept catégories. Ñu jógee si 2 ans yi musu am xaalis ak 3 ans yi, dañuy dem si 2 ans yi musu am xaalis ak 3 ans yi. Mu fa jógee groupe C yi musul am xaalis ànd ak B yi, def na encore B yi ak C yi yu am xaalis ànd. Suñu paree ëppan bi ak fas yu am fas yu Mali yi ak fasu Nigéria yi ak fasu Niger yi ak fas Burkina Faso yi incha Allah rabbi ñooy war a ànd ak C yoo xam ne mosu ñu am xaalis. Suñ fa jógee mu doon ëppan bi, ñu doon 20 partants, mën nañu 20 partants la ñuy nekk. Naari góor yi la ku siy dawaat foofu noonu da ngay fekk nga raw pour mun faa daw. Bu ñu fa jógee ñu daal puissant yi lay doon après mu doon sept kër yi. Loolu Papis Niang def, taalibe Baye Niass boobu, borom faydu gi, borom biti baawo, borom Grand Prix 2017, an Cheikh Diagne, le président de Welcome Events, ñoo ko organisé. Événement yi ngan la ñuy def parce que gis loolu xam ne événement la. Ànd seeg Bibo Serif si ak Lay Nobu Ndoy. Saliou, maa ngi lay nuyu.
Bokar, maa ngi lay fay.
Waaw Saliou, ginnaaw bu ma la nuyoo, ngeen war ngeen am événement bu mag, ngeen amee gan incha Allah rabbi le 30 incha Allah rabbi, comme ni ma waxee programme bi léegi. Fan la liggéey bi toll, Saliou?
Bokar, mën na liggéey bi fu mu toll nii bu lundi tàmbalee ba léegi ñu ngi ci. Fu mu toll nii suñu gan yi nga xam ne ñoo war a jógee Mali, lu mel ni Burkina, lu mel ni Niger, fu mu toll nii jël nañ leen démb sax. Ba fu mu toll nii indi nañ leen écurie Bàcc Diop. Ba Bàcc Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm. Doom ji muy Souleymane, bu mu ñëwee war nañ ñu ne course ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ndax génn na fas yi si curi bi, jël fas yi nga xam ne ñoo jógee ñee ñoo dugal leen fii. Moom ñoo ngi ko sant di ko gërëm, Bokar.
Léegi ngeen toll foofu, comme ni nga ko waxee, fas yi egsi nañu, mooy fasu Niger yi ak fasu Mali yi ak fasu Burkina Faso yi. Ba Souleymane ñu koy nuyu au passage, muy xale bu yaru, ndax li nga wax rek, doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Bu defee loolu rek mooy jël na Samba Kourou Diop, comme ni nga ko waxee, yal na suufu daa duufu baax a sedd si kawam. Comme ni nga ko waxee, mu génnee fasam, mu dugal fasu étranger. Loolu bu ko defee daa def yoon, parce que Sénégal ko xam-xam ni dëkk teraanga la. Léegi ba ñu ñëwee, jockey yi dafa mel egsi nañu encore, jockey yi ak entraîneur yëpp ñëw nañu.
Waaw Bokar, di waxaat foofu, jockey yi ak entraîneur yëpp daanaka dem nañ jël leen aéroport. Ñoom ñëpp ñu ngi fii di préparation li nga xam ne mooy Welcome Events bi nga xam si leen jëm, muy bis mag. Di ñaan rek Yàlla def si jàmm rek. Moom la ñuy def, Bokar, incha Allah.
Léegi ngeen def lu rëy, parce que ku def lu rëy ñu wax ko, comme ni nga waxee, parce que boo xoolee Papis Niang, ku yokkul da ngaa wàññi, parce que boo xoolee li mu def moo ngi doog am gulet ñu am ay fas yu jóge Niger ak fas yu jóge Burkina Faso ak fas yu jóge Mali. Tey Saliou, liggéey bi fu mu toll, course bi fan ngeen toll? Est-ce que loolu liggéey bi noonu mooy set na wala ak foofu noonu lan la foofu, fan ngeen toll foofu si liggéey boobu si course bi?
Bokar, fu mu toll nii liggéey bi lu ñu si mënti wax, fu mu toll nii ñu ngi ci kawam ni. Fu mu toll nii tooguñu bu course bu gars yi engagement yi génne ba léegi tooguñu, ñu ngi dugg si génn bi, ñu ngi dem si fas yi nga xam ñoo jugee Mali yooyu di leen xool ba xam ñu ngi ci préparation bi. Ndax dañu leen war a dalal, teg leen si yoon boo xam ni fu ñu mënti jógee du ñu waxee Sénégal am na course, dañuy mën a ñëw.
Dëgg la.
Papis tamit lu mu nga xam ne moom la def ni jomm ko, jommul kenn tamit. Papis ku ne xam ne da bëgg course. Di ko si ñaan rek suñu borom jàppale ko ci.
Léegi comme ça gi, comme ni nga ko waxee léegi billet yi fan la toll, billet yi?
Billet yi nag ak fi ma mën a wax yow ni billet yi moom jeex na. Billet yi moom fu ñu toll nii samedi si 3 heures lañ bëgg ñëpp, foo waay mën a nekk 3 heures na la fekk nga dugg course ba. 3 heures ku mu fekkul la, yaakaar naa course bi doo ko seetaan, ndax fu mu toll nii billet yi jeex na bu yàgg. Fu mu toll nii ku jéemul ñëw 3 heures rek course ba si Iba Ndiaw Macodou bi doo, yaakaar naa doo dugg.
Te ñu xool, boo xoolee fas yëpp yemm nañu, mooy écurie yi, boo xoolee écurie yi mag yëpp dugal nañu.
Suñ jëm comme ni nga ko waxee, Sénégalais yi dalal loo xam mu fi am see yoo xam ne dañuy war a ànd ak fasu Mali yi ak fasu Burkina Faso yi ak fasu Niger yi. Cheikh, loolu Saliou, loolu fan nga yaakaar fan la war a mën a yóbbu course?
Waaw Bokar, foofu moom da yóbbu course lu garaaw loo xam ne histoire lay doon. Ndax fas yu jigee ba Mali, Burkina ñëw daw si fii, loolu rek lu neex la. Lu nit ñi bëggoon ci àdduna la. Ba Yàlla def tey jii muy am, ñu ngi ci sant Papis Niang baax du ko ci gërëm. Bokar.
Tey mu ànd ak ku mel ni Cheikh Tidiane Diop, mooy président de Welcome Events, mu laal événement bi parce que boo xoolee vendredi bi incha Allah, comme ni ma ko waxee sànq, ñoo ngi fii seen émission dawal bi. Émission dawal bi ñu nekk fii Thiès Prestige, di leen wax rek vendredi bi incha Allah rabbi soirée gala la ak Wally Seck, mooy premier sorteem ginnaaw ba papaam gaañu ba léegi moo ngi doog a génn. Papis Niang moo ko génne muy le 28 bi foofu si Ngor Jaaraama, si invitation lay nekk. Le vendredi encore dañuy demaat Mbaaw si Pape Seck tëb tëb moom ñu joué, moom mooy loolu lépp muy weekend bi. Dimanche incha Allah ñëw Iba Ndiama Kodou Diop incha Allah rabbi. Nga gis le Papis Niang mooy yooyu yëpp mu yëkkati def ko si course yi. Tey ban appel ngay lancé supporter Cuuj yi ak supporter écurie réunie, supporter Lamp Fall? Tey jii ban message ngay lancé supporter? Dañuy am gan ñu war a ñëw, ñu am benn comportement bu ñu war a nekk. Tey ban message ngay en tant que président organisation, ban message ngay lancé?
Bokar, message may lancé mooy écurie nii, écurie Bawo, écurie Cuuj, ñëpp ñëpp benn lan. Du course jeexee ñëpp ñooy àndaat. Doo xam kii fu mu far ak kii fu mu faral. Kon lu may ñaan nan ànd ak dal, ñëw teg ko ci yar, seetaan course bi, il est meilleur gagne.
Dëgg la.
Du leneen. Fas yi ñooy atte seen bopp. Nit ñi dawuñu, fas yee daw. Jaaruñu ci kaw, jaaruñu ci jaww ji, suuf la ñuy jaar. Nañ seetaan ci discipline. C'est le meilleur gagne mu jeex.
Tey jii boo xoolee tey jii njaab amoon na tey seen fas, état fas yi tey ban yaakaar nga yaakaar ne seen fas yooyu tey ngay war a dugal tey ci course bi? Tey ban yaakaar nga mën a wax foofu tey dalal xelu supporter yoo xam ne mun ñoo dem, yow jege nga, xam nga la fa nekk tey, ban message ngay ban lan ngay wax say supporter, Saliou?
Message bi supporter lu ma leen dalal mooy ñu dalal seen xel te xam ne tey Yàlla demoon naa njàpp. Fekk naa samay fas, seetaan naan leen ci anam bu neex ñi njàpp normal, sama xel dal trop. Sant naa tamit Papis Niang te lii fas yi ma dugalal. Muy juróom fas yi muy njëkk ak Auguste Daaru Saam, Faydu gi ak nga xam ne mooy Amin. Loolu tamit sant nañ ko ci baax a baax a baax a baax.
Magistrat duggul.
Magistrat moom mujjul dugg.
Ah, mujj dugg.
Waaw.
Mujj dugg quoi, kon magistrat mujj dugg.
Magistrat moom xam naa dafa rocci.
Dafa rocc quoi.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee, lancé nga message bi parce que comme lu ko Saliou waxee rek, course ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lii Papis def, defal ko boppam, ñun ñëpp la ko defal. Te course koo xam course xam ni foofu noble la. Am nañ gan, def nañ lu rëy, ay gan ñoo ñuy seet si, nañ ci bàyyi xel, defaraat toogaay yi. Kuy ñëw nga xool lu gën a rafet sa yére nga sol ko, parfum bu gën a neex nga xeeñoo ko, parce que ngay am gan. Parce que bu ñu demee leen Olof Njaay ak gan mun nga ko tere ñaar lépp sëf xool ak nettali lu ñu gis rek moom la ñuy yóbbu. Tey boo amee message booy lancé entraîneur yi, Saliou, seen toog si dugub, ban message ngay lancé entraîneur yi?
Bokar, entraîneur lu ma leen lancé mooy nañ ñëw correct, sol lu rafet ba ñii gan ñi nga xam ne moom lañ am du ñëwee xam ne ñii kat wute naa ñu bari. Ndax ñoom du ñëwee tamit même du ñuy dawal si dinañ jéem a xool nan la course Sénégal di doxee ak nan la nit ñi tamit di doxee fii. Kon entraîneur la ñenn ñaan ñi bàyyi ci xel lu baax. Benn bis li bii rek yàggul, benn jour la. Nan ko teg ci yoon, kenn ànd ak benn xët-xët, kenn bañ a dem fii di tooñ morom ma. Ku nekk na resté fasam mu jaar yoon, gars yi doxal ko ci jàmm, kur ñu kusu ko ci jàmm. Ku Yàlla jox ndam nga xam ne Yàlla yow la Yàlla jox ndam ba pare nag, ku ñu raw nga dem defar jiwaat. Man noonu laa gis, Bokar.
Tey boo xoolee Renaissance am na 10 ans, 10 at. Tey bu doon xale la, juddu na, dina dugg école bay def C1. Kon loolu 10 at du caaxaan. Fas ko jot a raw, bu ñu xoolee première édition bi incha Allah bu ñu ko njëkkee organisé 2011, taal bu Yàlla taal moo ko raw, monté de Papa Ñing, préparé entraîneur bi muy Ahmed Cissé. Deuxième édition bi 2012, toi et moi moo ko raw, préparé Ousmane Ndak, monté Papa Ñing. Troisième édition bi Mouride Niang moo ko raw, monté Tariou Sarr moo ko waroon, préparé de Gëbëj. Quatrième édition bi kii moo ko raw, nu tudd Daaru Salaam moo ko raw, préparé Thio, monté Mohamed Gadiaga. Cinquième édition bi encore Daaru Salaam moo ko raw, préparé Mohamed Abdou Gadiaga, monté Ñenne Sow. Sixième édition bi encore moom moo ko rawaat, moom Daaru Salaam.
Mu raw ko, préparé Abdou Gadiaga, monté Nene Sow. Septième bi Faydu, ku wax Faydu parce que Papis Niang mi lay wax moom Faydu septième édition bi la ko doog a raw ak fas boobu ñuy wax Faydu, préparé de Ousmane Ndak, monté de Mohamed Gadiaga. Boo xoolee sixième édition bi encore, kii moo ko raw, Maxa Fall, préparé de la Ablaye Ndiago, monté Papa Njing. Édition mujj bi ñoom ñoo ko yor, ñu équipe jum ñu ko ñoo yor couronne bi muy Daaru Sam, moom moo ko raw, préparé de Dali, monté Mamadou Bamba Ndiaye. Muy boo xoolee tey jii loolu mooy course yi ñu ko mës a raw, ñun ñoo ko mës a raw. Ren nag xamuñu koy raw, 20 partants lañu. Naaru góor yi ñooy favori, ñoo si dugg. Soo xoolee képp ku si dugg rek raw nga, muy fas boobu ku raw war ngaa mën a raw sa morom, ndax fas yow ku si moo toll foofu mu doon 20 partants. Loolu lañ jëm. Saliou, gis na ni ma ko waxee ni palmarès bi ñu ko raw. Boo xoolee Papa Ñing raw na ko ñetti yoon en tant que jockey, Ousmane Ndak raw na ko ñaari yoon en tant que entraîneur, Mohamed Gadiaga raw na ko ñaari yoon en tant que entraîneur. Soo xoolee kii di Nene Sow raw na ko ñaari yoon en tant que jockey. Tey foo gis noonu muy écurie réunie, boo xoolee raw na ko six fois écurie réunie. Cuuj raw ko ñaari yoon, Lamfar raw ko benn yoon, mu ñetti écurie mag yi ñoo ko raw ko. Boo xoolee loo mën a def ba man jàng ma def foofu, Saliou, ni ma ko waxee nii.
Foofu jàngat ma fa mënti wax mooy gis nga course nii la rek. Nga day dox tey nga da ngay préparer sa fas ba mu ñëw si course bi, suñu borom may keneen ndam. Mais chaque jour rek lu si mënti am rek nan ko jàppee xam ne suñu borom la. Du damaa def nii, damaa def la, déedéet, te damaa liggéeyul noonu, demeewul noonu. Liggéey rek. Liggéey ñàkk jariñu, liggéeyul liggéey rek loolal sa fas di wan. Boo ko foofu loolu la am lu may wax foofu.
Waaw, boo xoolee fas yi, boo ko xoolee fas yi, ku mel ni Daaru Salaam moo ko raw ñetti yoon, Faydu benn yoon, Daaru Salaam benn yoon, Toi et moi. Boo xoolee fas yi ko toog ñu tey, ku mel ni Toi et moi bàyyi na daw, doomam mu ngi si daw, parce que loolu nekk doomam boo xoolee yaayam moom moo ko raw 2012. Tey ki mel ni Amine Ouma mu ngi siy daw, kon loolu fierté la. Mooy course élevage, course boo xoolee yaayam raw na ko. Ñu koy ñaanal rek jàmm mu ñëw indi état bu doomu Toi et moi. Lu mu def si course rek war na ko mën a def si course, parce que course yaay Toi et moi koo bokkal Daal Salaam moo xam ni, parce que ku mel ni fas mu mel ni Amine Ouma, Saliou, moom boo xoolee Toi et moi moo ko jur, Toi et moi raw na ko, ki mu bokkal papa muy Daal Salaam raw ko ñetti yoon. Est-ce que am na yaakaar si, am nga yaakaar si Toi et moi Amine Ouma?
Bokar, loolu am naa ci yaakaar baax a baax a baax baax. Ndax course la rek. Lu ma ci mën tax mooy ñoom Amino maam yi ku ñu mën rawit bu mu wax da laa bett.
Dëgg la.
Ndax doomu 3 MA loolu du ay caaxaan.
Bokk Daaru Salaam papa.
Waaw, bokk Daaru Salaam loolu fas yi mënoon daw lañ. Tey ñi nga xam ne ñoom it ñoo war a nekk ci jongante bi, ñu war leen a bàyyi xel baax ñooy fas yooyu ñoom Amino ma.
Dëgg la. Te boo xoolee comme fas yu ko rawoon, ku mel ni Faydu raw na ko, mu ngi défendre, moo ngi ñëwaat pour amaat beneen titre. Boo xoolee Maxafaar rawoon na ko, ñëwaat na pour amaat beneen titre. Boo xoolee Bamba Daaru Salaam mu ko rawoon mujj koo raw, ñëwaat na pour défendre al titre am. Mooy boo xoolee kii di Maxa raw na ko, ñëwaat na dëggalaa boppam. Soo xoolee kii di Faydu gi raw na ko, ñëw dëggalaa boppam. Daaru Salaam raw ko, ñëw dëggalaa boppam. Toi et moi ma ko rawoon, doomam mu ngi siy rawante. Boo xoolee dimanche passé moom mujjee raw naaru góor yi. Tey boo xoolee loolu challenge boobu noonu course bi tey nii Papis Niang li mu def noonu la nga ban jàngat moo def foofu, Saliou?
Boo ko jàngat boobu dafa neex fi mu dafa neex si gis. Dafa neex tamit seetaan nga boole vainqueur yëpp yi nga xam ne jël nañ ko, nga boole waat leen ñu jongante waat. Loolu rek dafa neex, Bokar. Te fi mu te nii di ñaan rek noonu la rek. Comme li ma la waxoon sànq rek. Liggéey rek mooy raw.
Dëgg la.
Fi mu toll nii course bi nga xam ci leen jëm nii, muy Welcome Events bi, open bi, renaissance bi, ku liggéeyul doo raw.
Dëgg la.
Te lu ñëwee bés bés bi di nga xam ne ku liggéey rek doo raw. Liggéey kese may ndam mu toll nii. Mais du leneen, état rek ay raw, du leneen.
Dëgg la. Boo xoolee Papis Niang defaa lu bees, soo xoolee ku mel ni soirée de gala bi, table yëpp fas yu waroo lañ ko tuddee, ak fas yoo xam tey guddi yi ñu toll nii may wax yow, ñoom ñoo nekk ci kaw. Muy expert am na table am. Soo xoolee Darou Salaam moom ko ñetti yoon, am na ñetti table. Faydu am na table. Soo xoolee kii di Maxafaal am na table. Major am na table, parce que guddi yi ñu toll nii bokk des naaru góor yoo xam favori la bokk. Soo xoolee Amin am na table. Boo xoolee Toi et moi am na table. Soo xoolee table Yàlla taal am na table. Murid naa am na table lu bees. Loolu ban tànk bu Papis Niang jël table yi tuddee ko fas yu raw, pare jël entraîneur yi ko mus a raw ak jockey yi mus a raw ñu invité leen. Tey loolu Papis Niang def tey loolu bu Sall.
Boo ko loolu lañ ci sant Papis Niang baax a baax a baax a baax a baax, ndax li mu def nii dafa jafe si course.
Jël fas yi nga xam ne ñoo raw Grand Prix yi, nga teg leen ay table. Ba Daaru Salaam trophée yi mujjee nga teg leen ay table. Loolu dafa neex, loolu dañ cee bëgg ñun ñu nga xam ne waa ñun waa écurie Cuuj. Dañ see bëgg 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 ba nga xam ne fu mu toll nii dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu si bis bee jàmm rek. Fas yi nga xam ne ñoo jël trophée yooyu yoon, ñu jox leen ko si kàttan Yàlla.
Waaw, comme ni nga ko waxee, loolu ku def lu rëy am lu rëy, ku yokkul da ngaa wàññi. Comme ni ma la waxee, yéen si émission dawal bi fii ci Prestige, maa ngi tey suma réalisateur boo xam ne mooy Adama Talibé Sëñ Babacar ak Modou ànd si production bi mooy Mo El Hadj ndaama goo xam ne faale wu njool. Comme ni nga ko waxee rek, ëppan mu doon lu bees am 10 at, ndax kuy téye bi affaire di ko def 10 at nga développé benn somme tey 15 millions la te si kaw table. Boo xoolee grand prix ëppan bi naaru góor di ko daw, fas bu fay daw da ngaa raw, mu teg fa 5 millions. Saliou, nga gis loolu xaalis boobu tey jii entraîneur bu ko raw, je pense que Tabaski doo am problème Tabaski de.
Non Bokar, du am problème Tabaski. Tey même du Tabaski bi jàllee sax di nga neex la lool. Yow moom ci àdduna at bi moom, yaakaar naa doo jooy xaalis. Ndax 5 millions fu ñu ko teg du ay caaxaan.
Dëgg la.
Kon li ma la wax, kon fu mu toll nii foog ngeen daas fas yi ba ñu mën a daw, teg leen ci axe te bañ ci xalaat benn affaire, état kese raw. Fas boo amul état rek doo raw. Liggéey nag mooy may lépp, loolu liggéey rek du la ko may.
Dëgg la. Waaw Saliou, comme ni nga ko waxee rek, dinañ jëm si course bu neex mu ñoom 20 partants. Soo xoolee Amine Ouma mu ngi si biir, Major mu ngi si biir, Darou Sam mu ngi si biir, Faydu mu ngi si biir, Njëkk mu ngi si biir. Boo xoolee kii di Maxa Fall mu ngi si biir, rawoon na ko ñu défendre titre am. Darou Sam mu ko rawoon mu ngi défendre titre am. Amine Ouma expert mu ngi si biir parce que fas la boo xam 3 ans la boo xam ni musul dégg mu ñël si fas yi daw yëpp, moom rek musul déggul mu ñël boobu ba léegi félicitation lay dégg. Mu ñëwaat ànd ak ay magam, ànd ak ay naataangoom. Girimo di ko préparé. Ku wax Girimo wax Lam Fall, ku wax Lam Fall wax Oumar Baba Junior, gaynde njoolal ko nga xam ni taalibe si Muntaxa bi, borom taari borom mbég mi. Parce que li ma la wax, Sénégal ku yokkul da ngay ma bëgg. Dem moo Njaay def na fi rëy si grand prix Kirène bi, teg 14 millions keroog boo ko Major rayee boobu léegi Abdou kenn yor topp kenn topp toppul kenn bor. Loolu mooy course. Tey ñu wan ni course ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye lu bees li ñu war a waxtaane mooy fas yi ñuy am gan. Tey boo xoolee tey la première fois ñu am fas yu jóge Niger, fas yu jóge Burkina Faso, fas yu jóge Mali. Tey Saliou, nga gis la Papis Niang def loolu tey jii. Papis Niang, parce que li ma la sànq, ku yokkul da ngaa wàññi. Tey mu jëpp benn moyen, xam nga, jëli fas ba Niger, jëlee fas ba Burkina Faso, jëlee fas ba Mali. Ay wax indiwul leen fi Saliou, ah yaakaar naa ko.
Bokar, li ma lay dolli mooy ku dem ba ay Mali jëli fi ay fas, ay Burkina jëli fas indi leen Sénégal, xam nga ni bëgg nga jàmm, bëgg nga course bi dox. Mais fas yi nga xam ne ñoo war a daw renaissance bi muy open bi, lu mel ni ay Daaru Salaam, ay Faydu gi, lu mel ni ay Aminuma, ay Espert. Espert tey ku mu raw du la jaaxal, ndax wane na lu tax mën na war na la war ni war na la loo xam ne mën naa raw course bi. Aminuma mi nga xam ne moom it troisième gamme chef de du ay caaxaan. Moom du war du rawee course bi, war na leen ni war na ko mën a raw, ndax war na la ay matières yoo xam ne war na koy rawee. Faydu gi ak Maxafal ak Alfaan mi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci biir. Distance bi ñuy dawee ñoom seen distance la.
Min nañ ko.
Boo ko di la foofu tamit ñooñu nga bàyyi ñetti fas yooyu attention bu baax. Muy Maxafal, Faydu gi ak Alfaat. Ndax distance bi ñu raw seen distance la.
Dëgg la.
Ah, bëgg nga bàyyi xel fas yooyu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la Saliou, comme ni nga ko waxee sànq, gan ñi ñëw nañ. Souleymane ñu koy remercier au passage, mu ubbi génne ay fasam, dugal ay fasu Nigérien, dugal ay fasu Niger, dugal ay fasu Burkina Faso, dugal ay fasu Burkina, ay fasu Mali yi. Du mu def noonu, fas yi ex na jockey, ex na jockey Mali yi ex nañu, entraîneur yi ex nañu. Démb am na ñu si jël ñu dëggal seen bopp, dañoo fas yéene rawante. Ñoom nag fas étranger yooyu ñëw, fas yu musul am xaalis ñooy ànd ak ñoom, mooy see yoo xam ne musul ñu am xaalis, see yoo xam ne mooy groupe 3 yoo xam ne musul ñoo am xaalis si année bi ren, ñoo war a ànd ak moom. Nga gis innovation boobu bis ñaa def, jëlee ñoo xam ne see yoo xam ne pour ñu dàqaat seen sens foofu noonu, Saliou.
Xam nga Bokar, loolu mooy Papis mooy bëggul xañ kenn wërsëgam. Ndax lu tax mu boole fas yi amul xaalis, moo naa am moo naa def fas yi amul xaalis rek nañ dem toogi. Mais dafa def fas yi nga xam ne amuñu xaalis, mu boole nag fasu Mali yi, tegal leen xaalis pour ñu mën a daw dàq seen wërsëg.
Dëgg la.
Kon Papis Niang duñ ko def loolu, di ko sant foofu, di ko gërëm baax a baax a baax, gis nañ taxawaayam foofu noonu.
Léegi Saliou, ñu gis fas moom naam Baye Galaay ñëw na fii, daaw fi am xaalis su ma juumalee, wala bu fi amee xaalis bëriwul. Ñu jóge fi jële ko fi dem yóbbu ko Mali. Bi ñu ko yóbbee Mali, mu dem dimanche bu fa njëkk a daw daa raw, mu ñëwaat Sénégal wala joganteeg encore ay fas yoo xam piste boo xam ne miin na ko.
Terrain boo xam ne miin na ko tey Baye Galaye si sansam moog seey amul xaalis, bëggoon naa ñu waxtaan foofu tuuti, Saliou.
Bokar, comme li may wax, lii may wane ni course Sénégal day évoluer. Course Sénégal day dem fi mu toll nii. Ndax lu ñu jël benn fas tere na ko fii, mu ne fi di daw ba Yàlla def ñu yóbbu ko Mali. Mu ne fa di fa raw. Loolu rek gàcce ngaalaamu Sénégal la. Ndax duñ ne fas fu mu jóge ñun Sénégal, kon gàcce ngaalaamu Sénégal. Wax dëgg Yàlla, nañ ne fas yi ñëw, ñu dalal leen si jàmm. Ñu may départ te bañ a dagg benn fas. Te xam ni course bi ñun ñoo ko mën a téyel suñu bopp. Te bañ a indi benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Te xam ne ñoom duñu jógee fii dañuy ñibbaat, tooguñu fii. Yàlla def ñu may départ, ñu génn si jàmm, ñu bàyyi leen ñu génn si jàmm, ñu daw si jàmm. Que le meilleur gagne.
Comme ni nga ko waxee, wax ju xale nga, waaye waxoo fi waxu xale, parce que li nga wax mooy course dañoo yëkkateendoo dóorandoo, lu kenn man ñaar ko dàq. Di wax rek course moom noonu ren course encore amaan na way. Papis Niang dugg na si analu course lu nit dul fàtte si àdduna bi, lu musul am mu def ko, jëlee fas Niger, jëlee fas Burkina Faso, jëlee fas Mali, indi leen ñuy jongante. Ñoom bu ñu ñëwee dem ba leen jëlee aéroport, lu ñuy wax ne dañoo ñëw pour jàng si, pour am lu ñu yokk. Parce que li ma lay wax rek, ñun xëy na mën nañoo xeeb lu ñu yor, waaye ñun lu ñu yor du ay caaxaan. Ndax fas yoo xam mu ñooroo fii Sénégal, bu ñu demee Mali di fa raw, wala dem Burkina Faso di fa raw, Arif def na ko, Ba Galaye def na ko. Bu ñu doon lim fii lu ñu fi jógee, fas boo def nañ ko, mooy liggéey bi. Entraîneur yi, man du ma jóg di leen féliciter si liggéey bu constat bu ñuy def ci fas. Parce que boo xoolee fas mel ni Bel duggee tey si open bi, wax dëgg Yàlla dañ koy am yaakaar. Fas bi ni Salimar su duggee ni ci am yaakaar, fas mel ni Major su duggee dañuy am yaakaar, fas mel ni Medina bu duggee dañuy am yaakaar, fas mel ni njëkk. Boo xoolee fas yi fa nekk yëpp, ñu fa raw moo ëpp ñu fa rawul. Saliou, boo xoolee fa catégorie boobu mooy open bi, ñu tegal leen 5 millions, ñi fa rawul ñu raw ñoo fukki yoon ñu fa rawul Zal.
Léegi Bokar, ma lay fen ku mel ni Bel moom mu dugg ci naaru góor yi. Ku mel ni Salimar. Fas yi constant lañ. Fas yoo xam ne ñoom danoo nekk seen groupe defal lu kenn deful. Tamit du nekkee ci naaru góor yi ñoom it dugg, kon danoo war a dugg ci naaru góor yi. Te it ku nu raw bu mu la bett fenn. Te li may ñaan mooy na entraîneur yëpp joxante cër. Ku nekk ku yor fas, ku nekk ku war a daw ci ëmb bi rek jox ko cër. Bul xeeb benn fas. Bu kenn xeeb Bel, bu kenn xeeb Salimar, bu kenn Abina, bu kenn xeeb Aminoma, bu kenn xeeb Espère, bu kenn xeeb kenn.
Daa mel loolu.
Fas yëpp suuf lay jaar rek.
Daa mel loolu Matar Ndom nga koy wax, parce que Matar boo nee bu kenn xeeb Bel, daa mel tey la nga wax Matar Ndom.
Non, Matar Ndom li ma koy wax mooy na gaa yëpp ànd ak dal. Te bañ a xeeb benn fas.
Li nga gis dal na sa xel daal.
Man li ma gis Matar, bu ragal dara.
Ah.
Dal na sama xel, ñëw naa xool samay fas. Njaab nan ma gis. Sama bëtam may samay ay téléphone may ma.
Dëgg la.
Toog naa fa ñu njaab, ma demaat ba si curi yi. Auguste dugg njëkk, dugg fépp xool. Sama xel dal, sama xel dal woon, man du ma ragal dara, damaa ne carrément sama xel dalul.
Waaw.
Kon foofu noonu, sant naa leen ci, gërëm naa leen ci baax, staff bi nga xam ni yéen a yor fas yi.
Dëgg la.
Sant nañ leen baax a baax a baax.
Waaw, comme ni nga si Matar Noobu rek, Matar Noobu ko xam xam ne esprit gagnant la yor, ku ko xam xam ni liggéeykat la, comme Grimo, comme suma mag Ablaye Sarr. Wax dëgg Yàlla, guddi ñu toll nii ñoom si équipe toogatuñu, ñoo ngi si liggéey bi, réglage yi, parce que fii ba jeudi fas mun nga régler jeudi tey mu daw tàkk-tàkk, diggante vendredi samedi mu am lu mu wone wala mu am réer am. Moo tax ñoom dañ leen di féliciter, di leen encourager, ñoom am ñoom si écurie yi, ki di mel ni Ablaye Sarr suma magu bopp, di ko masawu si rakam bi nga xam ne keroog génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, suuf suba sedd si kawam. Di nuyu suma papa, suma xarit foofu la saxi Caam, di nuyu suma benn grand bu baax Idili depuis Angleterre, di nuyu encore di nuyu kii di Pape Samb, wax dëgg Yàlla bëgg écrire lu trop. Di nuyu encore Grimo, ku xam Grimo xam ne liggéeykat la, ku xam Grimo esprit gagnant la, ku xam Grimo xam day topp fas. Matar Noobu encore noonu, ku xam Matar Noobu mooy ñi ñoom ñu yor écurie mag yi, ñoom laa xam. Ñoom ku leen xam-xam ne guddi ñu toll nii nelawatuñu, teel a yeewu, guddee tëdd, loolu la ñuy def. Ndax lan? Bis bu ñu jëm du bis bu caaxaan, du bis bu ndaw, bis bu mag lañ jëm incha Allah rabbi, mooy la 30 muy ëppan Grand Prix Renaissance africaine. Loo xoolee tey ñu amaa ay gan yu war a fas yu jóge Niger, fas jóge Mali, fas jóge Burkina Faso, lu musu am doo fi am. Comme ni nga ko waxee rek, tey ba tey bu ma doon laaj favori à tàng jël far Saliou teg fële, 3 ans yi dugg nañ si, boo xoolee bay am xaalis yi raw dugg nañ si. Tey boo ma la jox favori ñu jël far teg ne rek, fan nga ma ba ma la wax génne ma tey juróomi favori yoo xam te ñooñu am nga yaakaar ne war nañoo mën a raw ëppam Saliou, yan fas nga may jox tey Saliou?
Bokar, li ngay wax naa sawar tontu lool lool, muy naaru góor yi nga xam ne ñoo war a daw Renaissance la 30. Favori yi nga xam saa ñu gën a far saa wax dara. Naa ci génne ki nga xam ne mooy Espère. Génn ci ki nga xam ne mooy Major.
Génn ci nga xam ni mooy Auguste. Génn ci Aminou Ma. Di si génn ay ñoom ñu des ñoom Faydu, ñoom Maxa.
Juróom laa la wax rek.
Ñoo deuxième chose.
Nee nga Dama naan Sall dañuy waxtaan. Juróom laa la wax. Nee nga ma expert, wax ma Aminou Ma, wax ma Major, wax ma Auguste. Ñeent yooyu nga wax, ku ko si raw du kenn toog ne bett na ma. Wax dëgg Yàlla na wane nañ ko fi. Ku mel ni Auguste dimanche passé li mu raw, macha Allah, di félicité Elimane Sow, ndax fas la boo xam ni ku ko yor da koy topp muy fëgga. Elimane topp fas bi xam ko dimanche, incha Allah, dimanche passé bii rek wane na loo xam ne bu ñëwee raw open bi du bett kenn. Aminou Ma mi nga bi nga lim dimanche bi passé li mu raw moo raw naaru góor yi, bu ko ñëwee raw ko du bett kenn. Fas bi nga lim encore muy expert, musul dégg fi, musul dégg muñal boobu ba léegi félicitation lay dégg, su ko rawee du bett kenn. Major keroog Oumar Ba Junior gaynde njollool googu keroog ba mu tegee 14 millions yi moom moo ko raw. Kon ñi nga lim kenn rek nga may nil ma xam ni rek tàkk nga ma xam loolu.
Waaw, kenn ku may lim mooy Dumayeen rek.
Waaw, Dumayeen.
Waaw, Dumayeen mën nañ koy boole dawal bi. Ndax Dumayeen moom yaakaar naa moom tey ak ni muy ñëwee. Moo tax fas ba jar a bàyyi xel Dumayeen moom.
Zal, ma xool fas yi tey comme nga ne Dumayeen, wax nga Dumayeen encore bu rayee ba mu fi mujj jóg, xëy na lu mu fi indi baaxul keroog amul xaalis, waaye fas la boo xam ne su rayee moom it duñu mu warul raw, ndax raw na naaru góor yi juróom ñetti yoon. Tey ji boo xoolee yow yaakaar nga ni fas yi mooy day gaaw wala day yéex course bi?
Waaw Bokar, course moom du yéex. Course dimanche bii nga xam si lañ jëm naaru góor yi du yéex de. Classe gi day métti de. Maa la ko wax.
Day métti de.
Day métti lool.
Waaw, boo xoolee ku mel ni magistrat duggul, boo xoolee keroog Auguste du mel daa xëy génn, Auguste ànd ak moom xeex ñoo am deuxième. Ma gis dugal nga njëkk nga dugal nga ragal waa ñoom Lamp Fall, ñoom lu ñu bëree fasu kanam, ku mel ni Daaru Xudóos fasu kanam la. Soo xoolee fas mel ni Dumayeen fasu kanam la. Boo xoolee ku mel ni Dalinkoor fasu kanam, expert mun na dem mun na téye. Boo xoolee loolu tey boo ko dee xool, soo xoolee fas mel ni encore ñoom dugal nañu fas mel ni Daaru Xudóos, dugal Dumayeen, fas yu nekk ay fasu kanam. Bu ñu demee kanam ñu bàyyi leen nooy, amoo yaakaar dañuy naan si.
Bokar, lu foofu tamit naa sawar tontu bu baax. Ku mel ne Dumayeen tey du xëyoon doon lèvre tey, wëgg fas yi tey may leen lu bare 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 bare, sama xel damay tey bu baax a baax. Ndax Dumayeen mën na ñaari matière, daa mën toog, daa mën xëy génn. Te génn boobu doo demee ñi ba ko sagom mën naa raw course bi.
Dëgg la.
Expert moom it ku jar a bàyyi xel la. Moom it du génnee dem, bu leen ko seetaan. Ku jar a bàyyi xel la. Moo tax kër gu ne ñu ngi dugal ay lèvres yoo xam ni pour tey fas yi wa nga xam ne ñoo war a dem kanam tey pour ñoom ñu mën a ànd ak ñoom. Pour attendre si moo toog ci ginnaaw.
Waaw, comme ni ko sama réalisateur Maodo ma naan temps li see bëriwul bëriwul. Saliou, ma bàyyi la nga tàggatoo, di leen fàttali rek balaa moo tàggatoo, le 30 incha Allah rabbi mooy Grand Prix Open, muy Renaissance africaine. Papis Niang moo ko organisé, président bi di Cheikh Tidiane Diop nekk Welcome Events, Bibo Serif si nekk si biir staff bi, Laye Ndoye nekk si biir staff bi, Ngagne Dieng nekk si biir staff bi. Mu doon benn équipe la boo xam ne bu suuree nekk si biir liggéey loolu. Comme ne ko le 30 moom mooy open bi encore, ngeen bàyyi si xel. Le 28 incha Allah rabbi soirée gala la ak Wally Seck, sur invitation la Ngor Jaaraama ñu dem incha Allah. Bu ñu xëyee soirée pare ba nelaw ba noppalu, ngoon bi 3 heures ñu dem Mbaaw sa Pape Seck tëb tëbal, mu am encore ay fas yu war a ñëw compétir. Muy ba tey loolu lépp nekk si Renaissance ba nekk si Renaissance africaine bi ba léegi. Bu ñu paree ñëwaat dimanche incha Allah rabbi, Ibrahima ñoo ma Kodou Diop borom gañaay, papa Ibrahima Diop ma Kodou Seydi Anna doomu ndey Idili ba si Angleterre. Loolu mooy demee, loolu mooy programme bi incha Allah rabbi. Saliou, ma jox la nga tàggatoo. Sa président mu la toog Médoune moo la fi yebal, Laye Ndoye yebal la fii nga toog fii tey ji, lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Ak lan ngay ban message ngay mujjee lancé écrit ba képp ku bëgg fas rek, ban message nga koy mujjee lancé?
Waaw Bokar, ñu may lancé message mooy ñëpp ñi nga xam ni si wàllu fas yi yëngu, nañ ñëw course ba solo rafet, parfum fu mu gën a neexee comme ni nga ko waxee sànq, ñëw toog course ba teg ko ci yoon, bañ a am xët-xët, bañ a am dara, ànd ak dal. Fas yi daw nañuy ñibbi. Message may lancé waat mooy sans waa écurie Cuuj.
Ñoo war
Nan ànd ak dal. Ñoom ñoo war nañu ànd ak dal, xam ni ñun ñoo mën a sargal bis bi, ñoo ko mën a defar, ñoo ko mën a taaral. Nañ bañ a xeeb kenn te bañ a indi benn xër-xër ci bunt yi, te xam ne lépp lépp ñun la.
Dëgg la.
Du nuyu Matar Noble, du nuyu Laye, di nuyu Papis, du nuyu président bi nga xam ne mooy Medoune Niang, sama président. Yàlla def na bu affaire yi amee ba léegi, Maa ngi moom dañoo mel ni ku toog.
Toogul.
Lu munti xew fee, damay woo informé ma. May ànd ak sama gars yi nga xam ne ñoom laay liggéeyal. Ma leen di wax ñoom it. Di sant ki nga xam ne mooy Moustapha Diaw Lama. Di siyaar ki nga xam ne mooy Mara. Makan, ñoom Bàcc Kan, ñoom Galaay. Di nuyu ñoom Talla, ñoom Mbay Baye Fall, ñoom Saliou Gendel. Gars yi ma bokk liggéey bi, ñoom Abdou Fall. Ñi nga xam ne ñoom Alaaji Fall, ñoom Pape Cheikh, ñoom Ndiaga, ñoom Isam. Gaa yëpp, ñoom Gora Thiam, du ma lim rek damay juum.
Dëgg la.
Di siyaar gaa yëpp nag, ñi nga xam ne ñoo laa bokk liggéey bi. Di ñaan rek bis ba jot ñu def ko dal. Gaa yi ñëwandoo, ñu accueillir gan yi. Xam ne dañoo am ay gan yoo xam ne dañoo jógee fee ñëw pour am yaakaar fii.
Dëgg la.
Ñi accueillir leen, dalal leen, te bañ a am benn xët-xët gaa yi.
Dëgg la Saliou, comme ni ko Saliou waxee, wax ji mu wax rafet na. Wax parce que dëgg Yàlla, ku amay gan war koo telal, ku am gan war koo teral. Comme ni ma ko waxee rek, incha Allah rabi, dimanche bi ñu waxee loolu moom fa lañ jëm, muy ëppam bi, comme ni ma fàttali woon naa leen ko sànq. Nuyu rek su may rak, su may xarit Valdo de France, di nuyu Lino de France, di nuyu encore Ousseyn Ndiaye, di nuyu Khalil Papis Bogoum, di nuyu Dou Rassa, di nuyu Pap, di nuyu Malal Kan Samb, di nuyu suma mag, suma xarit Ablaye Sarr, suma magu bopp, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal bis bu mu jëm suñu borom may ko ci ndam, parce que wax dëgg Yàlla muy sama mag, jël ma def ma rakkoo ma du respond rek, wax dëgg Yàlla muy grand bu baax. Di nuyu suma papa, suma xarit professeur Sakhir Thiam, di nuyu Pape Samb depuis Italie, di nuyu suma grand Idili, di nuyu ñëpp, di leen wax rek àndoon sama réalisateur nag Adama talibé Sëñ Babacar Sy boobu, jigéen mën góor, ànd seeg Modou sama réalisateur, di ànd ak encore El Hadj président son, moom li ñu déggee li ñuy wax yëpp moom moo ko waral. Di leen joxaat dig daje rek incha Allah fii si émission, ñoo ngi si émission Thiès Prestige, émission daaw bi. Di nuyu suma directeur général Papa Doumbia, ku yokkul da ngaa wàññi, wax dëgg Yàlla mënoon na jël xaalisam def ko feneen, dafa jël xaalisam investi fii Thiès, fii la dëkk. Am na ñoo wax bu ko neexoo yóbbu ko Ndakaaru, jël lépp def ko fii, muy doomu Thiès. Ngeen bëgg ngeen bàyyi ko xel te course ngeen jàppale ko, ndax xam ne jox na course bopp, ndax émission plateau moom rek moo ko fi def, mooy télé boo xam moo fi jox course, def ko jox émission spéciale pour course. Di leen ñaanal jàmm, di leen jox incha Allah la day course ba incha Allah la 30 bu soobee Yàlla ak yonent bi.